Rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di jéggulu sëriñ bi ci jataay bi, di jël nuyoo bépp di ko di ci jiital sëriñ Ishaq mi nga xam ne ci yitteem lañu fi dajale ci ca sëriñ Cheikh Fatma doon coordonné loolu, yor communication bi. Daanaka sax xëy na ci càkkutéefu sëriñ Cheikh rek ngir lu ñaari liggéey yi doon benn moo tax, wante ñi fi jiitu liñ ci wax doy na sëkk. Ca waxub sëriñ Abo rek yóbbaale woon na suñ wax ñun ñëpp. Xanaa di gën a leeral rek cay sant Yàlla bu baax, di fàttali baat boo xam ne nii Cheikh Moustapha moo ñu ko waxoon, ca kon ñu koy barkeeloo tey, ndax daje nañ ca saal boobu nga xam ne moo doonoon néegu nuyookaay ba, am ay xalaat yu ñu amoon ci dajaloo guñ dajaloo, wante lam ca teg daf ne sant naa Yàlla bu baax ba ma xamee ne raayab sëriñ Basiru jóg na ca dootul daanu. Kon nag tey dafa mel ni ñu nit suñ doom yi tey firndeel nañ loolu. Kon wax jooja rek leen wax, seen maam ja moo waxoon doyloo woon seeni baay ca xalaat bañ xalaatoon ci lu rafet, jàpp ne raayub sëriñ Basiru dootul daanu ndax am nañu ko taawu. Kon nag loola mooy jàll ba ci yéen, kon it Yàlla na rogalaat ba ñay ñëw ëllëgit ba faaw. Kon ñi ngi sant bu baax ci turu Nafsi wa Diini, gannaaw ba nga xamee ni nii njaboot gi wàcce nañ ci lu baree bari, wuutuñu lu ci lu baree bari, ca doxin wit lépp rafet. Kon nag alhamdulilah, sëriñ Ishaq, ñi ngi lay seereel suñu cant ci sëriñ Cheikh Fatma ci liggéey bi nga xam ne jox nga ko, ci nim ñu ciy taxawoo ak gindi gi nga xam ne mi ngi ciy gindi njaboot gi, ndax moom lu ci bare bari day féetewoo coono gi ba noppi doog ñoo woo ñun ñu ñëw teew si ngir jëmmal barab bi. Kon nag loolu alhamdulilah. Kon laal ñi nga xam ne takku gañ takku woon démb ak tey, ñi ngi fas yéene nañ cee sax ba faw, di ci jéem a dalal seen xel, ndax mënuñoo dalal seen xel, wante di ci jéem a dalal seen xel ne leen insha allahu rabbi fas nañ yéene ba dara du ci sooxe ci suñu wet, ca danañ ko ànd ak njaboot gépp. Moo tax ci ay jéem ak i xalaat ci turu Nafsi di dajaloo, ba ñu demee ba am ndigalug di daje ci suñu mbokk, di demlante di dikkalante, dañoo xalaat ne nañ jël naal boo xam ne danañu gën a tënk boole ñu. Naal booba nag ñaari anam lañ ci amoon, muy defar ay centre socio-culturel ak it ay daara yoo xam ne danañ ci jàngale, nga xam ne dana mën a dajale njaboot gi nga xam ne nii ñooy njabootu deret ci sëriñ bi ak njaboot nga xam ne ñooy njabootu ruux ci sëriñ bi. Loolu nag lañ dajale woon ba am na luñ ci amoon loo xam ne ca loolu lu yàgg la, ndax am na màggal goo xam ne bañ ko defee ba wax ko Cheikh Moustapha, daf ñoo booleeg Cheikh Abdoul Hakim, mu dem ba tiib tegal ñu fa xeerub daara. Loola ñu dox ba càgg mu mel ne lu nax saay, ba nga xamee dem nañ ba bëgg a jógaat, ñu ne nañ tàmbali woon fa ñu dëloon. Moo waral daara ja nga xam ne def nañ ko ci tiib, at mu jot ñuy dajale la ñuy am di soññanti suñ biir di ca def. Loolu nag ñuy dellu tey di ci ñaanal, ñu fàttaliku bu baax a baax suñ mbokk mu baax ma, suñ mbokk mu tedd ma, Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Moustapha Bachir, ndax amoon na ci taxawaay boo xam ne nii diggante bi tax sax jébbale guñ caabi ji, xëy na diggante boobu lay doon, wante amoon daan na ci def xalaatam, daan na ci def kàttanam, daan na ci def dooleem ca terrain bi nga xam ne moom moo ko war a jël, lépp disponible na ba noppi. Wante nag nañ ko xalaate woon ci tabaxin wi, chantier ba ëpp na la fa nekk, wante biñ tabaxee benn tabaxin ca sonn ca lañ xalaat ne nañ ko def niveau 1. Bu boobaa nag ñu tàmbali programme di continuer nag ñun suñuy xalaat di liggéey di def, muy daara joo xam ne njaboot gépp fay daje. Yaakaar naa li ci des bareetul. Ah, gannaaw bi it Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Hakim moom lañ ko jox, moo nekk trésorier bi, moo koy saytu ca foofa.
Ci fiñ ci tolloo ni mooy wanag yi nga xam dañ ko bëggoon intégré ci biir, moom lañ ne nañ ko génne ci biti. Bu ko defee, ndax ay gone fu ñuy dajaloo, ay wanag di dëkkoo ak ñoom, mën na indi yeneen jeexit yoo xam ne dootul neex a contrôler. Yooyu rek moo ci defoon ak yenn finition yi nga xam ne moom lañ def. Wante laal bëgg nañ at mi moom, ndax doon nañ wax sax ci jamono rajab ñu delloo ko, ndax bisub rajab, weeru rajab lañ ko tegoon, la ko Cheikh Mountakha yeesaloon. Nafsi wa diini git ñun dañ doon daje rek ngir njabootu Cheikh Mouhamadou Bachir di daje. Nafsi wa diini gi Cheikh Mountakha moo ñu ko rafaatale ca nam ñu ko waxee woon, ci jéego bu mu doon jéego ngir dajale mbokk yi nga xam ne moom la bokkal Cheikhul Khadim ca jamonoy Serigne Salih. Wante nag daf ne booba it am na yu ko Serigne Moustapha di liggéeyloo ca bëggul liggéey bi sooxee, moo tax mu tegoon ko ci suuf. Bañ waxee ne mu ne ñu kon rafaateel naa leen ko. Kon nag day loo xam ne ñun ñoo ci engagé, wante mission dafa ñëwaat dal suñ kaw. Kon danañ ci fas nañ ci yéene gën a doolee góorgóorlu ba nam ko xalaate woon ak yéene jëm ci amoon rek ñu àggaleel ko ko fii ci kër gi. Moo tax ñun fasuñu yéene dox mukk ak di jéem dara loo xam ne nii du doon njariñu lislaam, du doon njariñu yoonu murit, ca na ko Cheikh Mouhamadul Bachir jàngale woon ci tànk yi nga xam ne noon ngeen jaaree foofu rek lañ fas yéene jaar. La nga xam ne moom ji sàkku rek mooy waxtu wuñ njaboot gi menee ni am na lu doon njaboot loo xam ne jamuj la, nañ ñu ko daal di wax, ñu laa di soppi doxalin woowa. Xaaluñu suñ yoonu bopp, wutuñu suñ jëfu bopp, wutuñu suñ dara, dañuy dundal rek na Cheikh Mouhamadul Bachir taxawoon ci kër Serigne Touba, ca yéen ñi nga xam ne yéen ñu ci meññ mu jaare leen ca ngeen ñu ciy teg, loolu rek la ñuy sàkku. Moo tax nag bëgguñu mukk dugg ci làmbatu. Fu ñu toll rek ña ngay dàkk seen xalaat, dàkk seen xel ca la gën, ca la gën nga xam ne kenn ku nekk ci njabootu Cheikhul Khadim danañ ko mën a roy jëm ci kanam. Kon laal ñi ngi sant baax, liggéey foofu la toll. Di ci soññiwaat suñ bopp ñun ñëpp, ñu fas yéene ci góorgóorlu, ndax it am na ca baat boo xam ne bañ ko taxawalee wax Cheikh Mountakha nee nañu tàmbali leen ma fekk leen ci liggéeyu Soxna Jaara bi muy jumaa ji moo doxoon sama diggante la, wante waxoon naa ci ak seen baay Ishaq ba ci lañ waroon a jublu, wante bu lii noppee danañ leen ci fekk. Kon nag mission Serigne Mountakha lañ yor. Léegi nag xëy na la koy gën a yeexal booba nag mooy Cheikh Mouhamadul Bachir ca yemoon ca. Léegi nag day Serigne Touba ca bëggul dara lu njar mbir ma. Kon nag ñun nañ góorgóorlu ba duñ ko xaar ci dara, ca waxtu wam ko soxlaa danañ ko ko jox ca nam ko bëggee ak nam ko gënalee. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfalaat nag, di tatagal suñ njaboot gi. Sëriñ bi nga ñaanalul ñu leen, am nañ ci ñoom yaakaar lool, ca dolli bis bu jot ñuy gën di dolli suñu yaakaar ci nii ñu àndee. Ñun léeg-léeg sama tooñ leen ne leen ah fi mu nekk dafa mel ne yéen a ngi bëgg a man seeni baay. Kon nag ñaanal leen bu baax rek ba ndog bañ leen a dog. Insha allahu rabbi, fa ngeen bëgg liggéey Cheikh Mouhamadou Bachir ci biir kër Sëriñ Touba àgg fa, fas nañ koo yéene, ca duñ ci yéen rek lañ ciy déglu. Lépp lu ngeen jàpp ne jamuj la rek, nee nañu lii na jubbantiku wala lii na woy, loolu rek lañ ciy xaar, loolu rek lañ ciy séntu, di ci sant ngërëmu Serigne Bassirou boo xam ne di ngir liggéey Sëriñ Touba rek la. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñi nga xam ne nag ñoo fi jaar ñëpp, ndax it ab liggéey dañ koy saytu, ca xam nañ ne bari ñu koy saytu. Kon nag sëñ Ahmadou, sëñ Alaye Ndiaye, ñu ngi leen sant bu baax ci yitte ji nga xam ne nii suñ yittey bopp la waroon doon, ngeen ñëw di ñu ci gunge, jëlalee ñu ko noo xam ne nii da ngeen di gën a dalal suñu xel. Kon daal alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, dolli ca lañ ko santoon, di fas yéene di gën a jaajuwaat saa su nekk rek ngir lépp liggéey bi gën a jëm ci kanam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëriñ.